Waaw kay, benn xale duulkatu Kumba Booy laa joteel, nga jël ko njëkkate. Yéen da ngeen ma doon complot ci suuf, nga jël taf samay doom, di ma taf guddeeg bëccëg, subaa ngoon. Yaa ngi dégg? Ndax Fatou Ndiaye, Fatou Ndiaye taxoon nga di ma taf. Tey Yàlla àtte na ma ak moom. Man duma fen, man baaxuma de, waaye ku ma xool ba bala fa rek, xamal na yow it baaxoo. Man damaa xam nit. Man ba nit ñi di jàng àdduna, man xool, man nit laa jàng. Man damay xool nit rek xam ko. Man ku ma xool dugguma ci say affaire. Ku ma xool dugguma ci say affaire, danga saytaane, parce que sa xeex bii dafa am parparloo. Sa xeex bi dafa am parparloo, généraliser woo ko, da nga foo, da nga foo. Xam nga lan moo lay wan ne da nga foo? Li tax nga concentré wu ci Wally Seck rek, loolu moo lay wan ne da nga iñaan, da nga foo. Kon yow dangaa am cible, da nga am cible. Xeex bi ngay xeex noble de, doomaraam nga, duulkat nga, xeexoo dara. Dangaa am cible, cible nga am. Ndax lii boo koy xeex war ngaa mën a généraliser, parce que lii artiste Sénégal yu bari ci lañ bokk. Waaw kay, ñépp ci lañ bokk. Njakate doomaraam jooju moo nekkoon sa ginnaaw di la ruux nga may taf. Yow de xam nga ne lépp loo ma tafoon tey di nga xam ne man gonek banlieue laa. Maa ngi toroxal naa sa ndey ci 20 000 personnes. Ja damaa téegal sa ndey normal. Maa la gën a bandi, maa la gën a wuyu. Doomu xaraam ji, taal sa live toog di wax, ñëpp ko mën. Comme ni ngay amee information ci nit ñi, nit ñi tam noonu la ñuy amee information ci yow. Mësumaa fen. Sa tànk bi danga koy capp soos. Waaw kay, maa ngi ni damaa xam sa xarit yi nga doon àndal. Dangaa xam su ma la waxee Kaba, xam nga ko, doomu maître kii si Sidiki Kaba, ancien ministre. Yaa ngi doomam bi la hébergé woon, xam nga ko bu baax. Dama ne la doomu maître Sidiki Kaba bi nga doon àndal, xam nga ko bu baax, te mu hébergé woon la, nga bokk ci nga bokk ak moom benn kër. Doomu xaraam ji, yow dangaa am vie. May wax ngay ñëw naan benn xale nekk sa ginnaaw di la manipuler, nga xëy di ma taf taf samay doom, di ma saaga. Bu ngeen jógee complot, mu yónnee la ay vocal nga teg ko. Boo jógee invité ko, mu jooy naan bàyyi naak Yàlla ak Seydina Muhammad. Te Yàlla ma àtteeg yéen, tous les secrets sont d'or. Ñaka te yow ci suuf nga nekkoon ñu lay manipuler. Doomu sarab ndayam ji. Waaye Yàlla àtte na tey, lépp leer na. Sama xol baa ngi mel ni wanagu mbott. Yéen ñooñu nag di ma mentionné ci commentaire yi naan Rox am na vérité, ku ma mentionné te ma toj sa sarab nday, parce que man du ngeen ma saaga démb ba tey, tey ngeen ñëw naan ma Rox a raison. Sarab ndayu raison. Man li may wax xooluma ci lu leen neex, soxlaw ma man ngeen jox ma raison, parce que man li may wax ci sama xol lay jóge, maa koy wax. Te chaque jour nag ma am ndam. Su ma koy wax day metti, da ngeen ma ciy saaga, te chaque jour ma am ndam ci seen kaw. Parce que yéen ba ngeen di jàng àdduna faux ak hypocrisie, man nit laa jàng. Man damaa xam doomu aadama, baaxuma, waaye ku ma xool ba ne la fa tegg tamit baaxoo. Nit rek laa xam. Man ku ma xool dugguma ci say mbir rek, y a quelque chose. Man noonu laa mel. Waaw kay, mu ngi noonu. Xeex bi nag, wax ji, wax ji, wax ji, kaay ma clôturer leen débat bi mu jeex benn yoon. Yaa ngi dégg, waykat bi, ambianceur bi, moo yónnee Attiéké pour ñu bàyyi King Saliou, parce que King Saliou, il est beau, il est gentil, il donne de l'argent. Ku nekk sa intérêt ngay xool. Ambianceur bi moo yónni influenceuse bi pour mu wax ak ñag bi pour mu bàyyi millionnaire bi. Looloo waral appel bi. Appel bi loolu la, parce que ambianceur bi, King Saliou da koy may, moo ko yónni pour ñu def appel pour ñu bàyyi ko. Mu dem ba naan ko na defaat vidéo. Kon xam ngeen ne kon moom moo yónni woon yaayam, parce que même parole la, parce que yaay ji dafa wax ne Diarra Vaz na def vidéo daal di rafetal laatal la mu wax foofu, moom la wax. Kon yaayam waxul lool. Kon moom benn nit bi rek moom moo wax. Man je ma Rox na ma jamais si je ma tape ma main, parce que ambianceur bi, millionnaire bi da koy may xaalis. Waaw kay, kon yow Yolasi duulkat nga, manipulatrice nga, manipulateur nga. Yéen ñépp ay manipulateur ngeen. Bu fekkee da ngay xeex, xeex bi dafa war a noble, waroo cee xool kii que sa suba, mais sa xeex bi kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Duulkat nga, xeexoo sarab ndeyam, dañ lay manipuler, dañ lay manipuler. Parce que boo nekkoon xeexkat dëgg, doo nangu di dugg ci suuf di jéem a lijjanti ay arrangement. Kii xeexal Sénégal, kooku du nangu benn arrangement. Li muy def da koy def sans hypocrite. Mais yow ay xale yu ndaw ñoom ñoo lay guider naan la waxal ci lii, génnaatal nga wax lii, génna. Kon loolu moo lay wan ne kon xaalis bi rek noonu la demee.
Ambianceur bi moo yónni influenceuse bi pour ñu bàyyi millionnaire bi, may ko jàmm. Bu ko defee millionnaire bi tam di mën a ñëw soirée ambianceur bi tam di maye xaalis. Bu leen arrangé ngeen def seen réunion saytaane. Léegi nag ko wax ngeen cotti cottee ko ne waaw kii nangam sàngam. Man mii ngeen di saaga, ah, maa leen gën, gën seen ndey, gën seen baay. Au moins man je suis vrai, te chaque jour ma am ndam seen kaw. Man du ma tëgg ci suuf ba mu nooy, ci kaw ma génn di xaan-xaani. Lii nii ma leen di wan nii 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 nii, man ci kaw nii laa mel. Maa fi njëkk a toog ne moom lay génnal. Bi ma koy wax kenn waxu ko fii, ngeen naan rok su duulkat la. Tey lépp leer na, tey ñëpp lépp a leer, lépp a leer. Kon moo nekkoon ci ginnaaw Yolaasi, kon mu di ma laay fal guddeeg bëccëg, subaa ngoon, di ma taf, di taf say doom. Mu toog nag ci suuf, njakate ci suuf nga toog di yónnente ay vocal naan ko tegal lii ak defal lii ak nangam sàngam. Moo tax nee naa la Yàlla gëmul nelawul. Lu bon boo koy def nga foog ne du feeñ, un jour viendra léppay feeñ. Dama ne la àdduna, dama ne la misaal la. Yolaasi mi xeexul sarab ndayam, nekkul nit ku sincère, nekkul nit ku sincère. Parce que bu fekkee xeex bi la, defe naa ne ñiy def exhibit Sénégal bari na, mais xeex bi kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Wally Seck dong la ci visé. Wally Seck la. Waa léegi xeexkatu xaalis lan moo ci yoonu concert Wally? Kaay leen ñu waxante dëgg. Yow kay, yow yaa ngi xeex nee nga léegi loolu lan moo ci yoonu Wally Seck? Yow koo xam ne ay millions la jël daal di koy def ci concert am pour tëgg ko, tu es juste un ingrat, benn nit bu frustré nga. Parce que yow boo demee ba toog nit ñi naan jour concert bi woo naa leen ñu wàcce kaamir, soxor iñaan, soxor iñaan. Te pourtant ba nga koy def, man moo tax nee naa sarab ndayu showbiz bi. Pourtant ambianceur bi mënoon na laa wax nga bàyyi Wally Seck, mënoon na la ko wax de. Comme bu fekkee aceke moom dafa am baat ci yow, moom moo lay wax ñan nga war a laay fal ak ñan nga warta laay fal. Ambianceur bi waru woon a xool ñuy toj sarab xoonu Wally plus de un mois nga yàq concert am, mu ne pat ne pataaral. Kon artistes yi ñëpp a foo, ku yebu jël say gàdd ak Ngaaka bëggante woo leen te du ngeen mës a bëggante. Te pourtant bi muy ñaan King Saliou la ñaan pour ñu bàyyil ko, pour ñu bàyyi ko, parce que ça vous fait mal. Adidas Arena bii mu songu moo leen di metti. Nu ngeen di mën a def pour yàqu si da ngeen ko yàq. Yéen ñëpp vrai woo leen, te yéen ñëpp nag xol nag la ànd ak ñoom. Te pourtant ambiance bi mu fa amee problème visa, tournée bi Espagne ñëpp dem, moom moo ci jàpp daal di koy génneel ay visa. Léegi lan moo tax ambianceur bi, bi ngeen di ñaan Yolaasi, bi ngeen di ñaan Yolaasi, ah, munoon ngeen koo waxaale tam na bàyyi tam Wally Seck, waaye da ngeen faa romb Wally, ngeen def seen réunion noonu. Yow ménagère ambianceur bi, yow moom war ngaa régler, nga mel ni benn sëb ci cin. Fii gënoo fee réew ndayu kenn, fii gënoo fee réew kenn. Yow simple ménageur nga kese, simple ménageur nga kese, yamal ci ménageur, gënoo fee réew ndayu kenn. Ménageur u Congo saa nga, parce que ménageur bu am fulla ay vocalam du traîner ci toile bi. Dama ne la ménageur bu am maanaa doo gis ay vocalam, waaye yow ménageur mbarakata nga, persona non grata, manki nga, manquant kuka nga, manquant kangarang nga. Parce que manqué moo tax coowu influenceur sa gat nekku ci yow. Ménagère u mbarakata bi, gis naa la nag say vocal deux bal ngay nappe fii, kenn faalewu la. Ménagère u deux bal nga, parce que sa cott nekkul yow ci coow li xew nii, sa gat nekku ci. Seen intérêt rek ngeen di xool, parce que da ngeen doon iri King Saliou pour mu mën a ñëw seen soirée, pour mu may leen xaalis. Moo tax ngeen wax Yolaasi pour léegi Yolaasi pour mu bàyyi King Saliou ba pare ngeen. Man dama choqué wu man tey, man li ma dégg nii, man dama choqué wu. Non, man dama choqué wu. Non, non, man dama choqué wu. Man xaw ma woon ne yii nii man day am ci suuf ay génnal nga def vidéo nga ne li nga doon wax du non. Aceke moo toj sarab ndayam. Laa ilaaha illallaah. Maa xam li tax ma koo jàng ba jeexal ko, nit rek laa xam. Munuma koo supporter, bugguma ko parce que dafa faux. Maa njëkk a toog fi ne dafa faux. Doomaraam la, ci suuf lay dëbb ba mokk. Bu génnee ci kaw naan Seydina Muhammad ak mi daal di wa axlaam yi ak sindi di yàllaaw. Saytaane la, nitu fumiste la. Sénégal gii mën na koo jaxase ñépp rayante te noppil. Sénégal gi dina ko dëbb ba mel ni bëgg a jóg suul. Bu boobaa nag man dinaa jël samay kaaka dem sama yoon. Ngeen naan ana Rox waxoon na ko.
Sénégal dina ko dëbb ba mu mokk. Maa la ko wax. Moo raw Adji Sarr. Da ngeen a yeb Adji Sarr rek, waaye beneen Adji Sarr a ngi nii, moo raw Adji Sarr. Barki ñoom Serigne Touba, moo raw Adji Sarr. Seen complot lañ def depuis boobu ba tey. Doomu saram ndeyam ji di laay fal nit ñi tout le temps naan day xeex, xeexul gat gat la, xeexul, xeexul, parce que moom nekkul modèle, nekkul idole. Waaw, parce que moom amul benn passé boo xamante ne dafa baax ba toog fi naan damay xeex carte xaalis ak damay. C'est une jeune juste frustrée. Waa kay, koo xam ne la dafa frustré, xol bi neexul, mu soxor, iñaan, ëñëñëñi, mu soxor, iñaan, ëñëñëñi. Ndax yow bu fekkee da ngay xeex exhibit, waroo cee mën a viser Wally Seck kese. Man sama problème mooy lan moo tax yow coowal carte xaalis, yow Wally Seck séenoo ko muy carte xaalis, nga naan carte katu xaalis mu ñoom ñooy ñëw di ko may, te yow yaa ngi di jàpp sa jabar ñëpp téegal ndeyam ba di ko diri ci mbedd yi ba mu amee hémorragie, ba mu amee hémorragie. Yow xeexoo violence faite aux femmes, ah, xeexoo maltraitance enfants, parce que benn doom la la Yàlla may, xale bi ci yow la nekk, parce que yaay ji dafa feebar, mënu koo téye, yow yaa téye sa doom, sa doom mu ngi ci sa kër te xale bi da nga koy maltraité. Xeex yooyu tam xeex yu noble la. Man de loolu laa la wax, xeexal ci loolu rek nga tàkk, nga mel ni ku ñu xëpp ay yamb, nga yuuxu mel ni ko amee crise cardiaque, nga yuuxu mel ni ko amee crise cardiaque, nga bëgg a wàcce sa bopp te kenn wàcce wala ngay provoquer nit ñi pour wàcc. Munoon ngaa toog ay bu dul woon laay fu Mouhamed nga dégg ay bal, waaye Mouhamed dama koo rus, damaa rus Mouhamed kese, looloo tax. Waaye bu doon beneen live nga xam ne yow lépp dëgg la, lu xeere laa la préparé loon. Mais comme Mouhamed nag dama koo rus, jox ko cër te laay fam la, bëgguma koo tooñ. Te tamit Mouhamed maa ngi jéggalu, maa ngi lay jéggalu bu baax a baax a baax, parce que lii ma la def sekkuñu ko man ak yow, parce que cër nga ma jox, nga nekk nit ku baax, ñu joxante respect. Waruma ñëw sa live di la indil benn problème, maa ngi ciy jéggalu. Mais kii dama tooñ parce que kii duulkat la, duulkat la. Xeex bi muy xeex sincèreul, sincèreul. Attiéké moo nekk ci suuf di la wax ñan nga war a attaquer, parce que gis nga man Adamo ànduma ak moom de, mais gis nga des fois day wax dëgg, parce que gisoo ñoom bi Adamo attaqué Attiéké ci la concentré wu ci Adamo. Man tamit bi ma attaqué Attiéké ci la concentré wu ci man. Xaw ma ndax yéen a ngi koy fàttaliku, coow la bu moom bu xëyee laayi fal ma, yaa ngi dégg, bu gontoo laayi fal ma. Kon Attiéké képp ku ko laal moom moo lay booleeg yolaasi pour mu laayi fal la. Moo nekk ci suuf naan ko laay falal nit ñi. Adamo parti boobu mu wax dëgg gu leer nàññ la, parce que depuis mu laay fal leen ba tey yolaasi wàccul Adamo benn yoon. Te ba pare xeexu bandi la, xeexu bandi la ko def de, parce que man xeexkat laa. Adamo moo ma tooñ, duma ko laal, damay xool ki Adamo gën a bëgg ma cott ko, muy Wally Seck. Xeexu bandi la. Kan la? King Saliou day may Adamo, dama koy jël. Xeexu bandi te lépp fa lañ ko organiser, te ambianceur bi tamit xam na ci dara. Waaw kay, ambianceur bi ak ménagère am bi tamit, ñoom tamit dama ne la, ñoom tamit dama ne la lëf lañ, lëf lañ, ñoo nekk ci suuf di manipuler xale bi, parce que kee dof la. Ñoo nekk ci suuf, ñoo nekk ci suuf di manipuler. Léegi bu ko defee nag ñu yónnee Attiéké, parce que Attiéké jàngul, dof la. Ñoo nekk ci suuf, bu nekkee ci suuf dëbb, parce que ñoom ñoo xam affaire exhibit yi lépp, ñoom la, ñoom ñoo ko manigancé ci suuf. Léegi yónni ko nag. Léegi bañ demee nag ba xam ne léegi, ah, peut-être ambianceur bi kii léegi King Saliou léegi bu lii bu amee comme lii nii bu continuer dootut ñëwati seen soirée. Xam naa mu ne ko léegi nañ def benn appel pour léegi mu xam ne ñun ñoo ko ci génne, pour ñun tam mu mën a ñëw ci suñu soirée baatare, parce que ñëw na soirée Wally, baatare na fa 3 millions, 4 millions di iri Wally noonu King Saliou pour mu ñëw seen soirée baatare. Yéen comprendre leen de, comprendre leen. Waaw kay, lu bon nag li ngeen def ci suuf, suñu borom nii nag la leen di weere nii. Tey Rox waxul de, Yàllaa leen weer. Seeni Kongo saa moo génn nii, lépp génn. Man je suis très intelligente. Ambianceur ba ca lépp moom moomu la, moom moo ko créé, fa lañ koy créé. Léegi nag kii benn genre koo xam ne la rek, benn dof buñ gome la, koo xam ne jàngul. Léegi nag moom nag la ñuy jiital.
Léegi moom la ñuy jiital. Léegi kon xam ngeen ne kon coowal Jaara Vase bi, bi ma neelee yaayu Attiéké porté wul plainte, kon xam ngeen ne kon man fenuma. Yaayam porté wul plainte de, Attiéké moo manigancé lépp, parce que tey même parole da cee génnaat, parce que nee na King Saliou Yolaasi dina génn def vidéo wax ne li mu wax ci yow lépp dara amu ci, dina setal sa der ci kaw sénégalais yi. Même proposition la ñu proposé woon Adamo pour Adamo génn def vidéo wax ne moom tamit li mu wax foofu dara amul. Kon xam ngeen ne Attiéké kon moom moo nekk ci ginnaaw loolu noonu lépp. Ah kay, kon xam ngeen ne kon moom moo nekk ci ginnaaw. Ana Babilo? Waaw, King Saliou, maa ngi lay nuyu.
Rox, ci loo nekk?
Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ça va?
Lépp alhamdulilah.
Cool.
Mais man dama am lu ma comprendre.
Non, man kii maa ngi moom dañoo am suñu règlement de compte, ça n'a rien à voir ak yéen seen problème, parce que man ak moom dañoo am problème, parce que moom bu fekkee nee na moom kay day xeex.
Waaw.
Nga yaa ngi dégg, booy xeex da ngay xeex ci lépp.
Dëgg la de.
Parce que yow munoo yor sa jabar, jàpp ko di ko dóor guddeeg bëccëg, suba ngoon ba mu dem. Nga jàpp sa doom nga di ko maltraité, te loolu tamit violence aux femmes la. Te ñun tam ay jigéen lañ. Léegi man tam ma ñëwaale rek ne ko li ngay xeex noble na, mais tam boo ci yokkaalee loolu tamit day gën a neex. Man de lii laa wax mu crise cardiaque.
Non, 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 vraiment li nga wax loolu moom dëgg la, loolu lu ñu war a régler la tamit. Man loolu yëguma ko woon.
Mu ngi noonu nag. Man nag sama problème mu bopp laa am ak moom, loo xamante ne avant lii la, loo xam ne man ak moom la, parce que dama fee taf taf fi samay doom di ma saaga guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Ma jékki saa gis ko mu naan day xeex. Léegi nag xeex bi muy xeex noobu na, mais xeex tam day mat na ci boole waale lii tamit.
Vraiment lii ngay digle sa ngay te soto.
Mu ngi noonu, lii daal laa wax.
Dem di ter, mais moom warul bañ ko wax si moom, parce que moom mi ngi xëy chaque jour di wax si nit yi.
Plaintam yooyu nag muy wax, man plainte yi laa jël ba mu ñëw, ma jël xuram yooyu fees ko, jël naan ñaari nen yi toj ko cottu ndayam ci biir plaintam yooyu, parce que livreur u pizza la. Daaw ba ren mu ngi naan porté na ma plainte. Fii la ma taalal live naan j'ai appelé les Allemands, j'ai dit duul katu Kumba Boy la, day wut importance. Musu munu koo tëj ci kaso bi. Duul kat la. Parce que moom daa foo. Xeex bi muy xeex lii nekkul xeex boo xamante ne lii, parce que nit ki booy xeex dara da ngay généraliser.
Waaw, vraiment.
Comprendre, mais xeexam bi du xeex. Kii koo xam ne la dafa nekk ci suuf rek, ñu naan ko defal lii ak defal lii, defal lii, defal lii, day duul, duulkat la. Manipulateur la.
Mais moom day plainte la wax, non?
Yow dooma bàyyi yow.
Kii mais doo ko wax plainte bi nga koy xaar Sénégal du ñëw.
Yow bàyyi ma, yéen xoolal, yéen kii da ngeen a nekk gan ci moom, mais ñun yàgg nañu ak moom. Sama waatim xam nañ li may wax, maa ngi moom rëkk nañ fa mën na 3 mois. Xamante nañ bu baax a baax a baax. Man fii la toog naan woo naa ambassade allemand, j'ai appelé, on va récupérer tes enfants. J'ai duul katu Kumba Boy la, day wut importance, tojul fenn. Livreur pizza la.
Ah.
Buy ŋaan di dee, yorul lu mu lekk.
Nee na moom ëpp xaalis de, kon livreur day livré.
mu ne Kan moo yor xaalis?
Moom.
Barki Serigne Touba Mbacke, pizza lay livré, billaahi wallaahi wal kitaabi, pizza lay livré. Ancien trafiquant la, da daan jaay boon. Ancien jaaykat la, man kay man maa ko wax, ancien jaaykat la. Mu dem daal di cëppeel ay xaritam. Ba mu cëppeelee ay xoola xaritam yi, am naa kenn ku ma ci xam koo xam ne Luxembourg gii nii laa wax la dëkk. Bi mu cëppeelee ay xaritam, am na ci ñoo xamante ne ba tey ñu ngi ci jeel bi. Mu xam ne ñooñu bu génnee dañuy rey ndeyam, mu daw Lille daal di fay tuxu. Paris la dëkkoon, après mu dem Lille. Avant muy dem Lille, doomu maître Sidiki Kaba xam na li ma koy wax bu baax a baax a baax, moom moo ko hébergé woon. Dafa violence, violence boo xamante ne day dóor jigéen, barki Seydina Mohamed ak Yàlla bu ma yeewu
Non, non, yow boo ko waxee gëm naa la, bi laay gëm naa la.
Day dóor jigéen. Paris la dëkkoon, mais léegi dëkkatul Paris, léegi mu ngi Lille. Mu ngi Lille. Lille la dëkk léegi. Léegi mook doom ji ñoo nekk, doomam ji mu nekkal sax da koy maltraité. Doomu xaram, doomu saram ndeyam ji. Yow ngay jàpp jigéen di dóor, jàpp sa yaayu doom dóor ko ba mu amee hémorragie. Yaa ngi dégg, nga nekk jaaykatu bon bu pertal toog. Waaye yow nga ñëw naan da ngay régler Sénégal, yow da ngaa mën a régler Sénégal. Booy régler Sénégal, loolu ñëpp d'accord nañ ci ak yow, mais bul def affaire défaillant yi ngay am xàjj ak seen am yooyu def am booy def lépp ngay boole.
Waaw, vraiment di sos, di sosal ay nit, di wax lu dul dëgg.
Ku mu sosal leen nga téegal ndeyam. Man de faalewu ma ko, xam na ne man duma ko may dara. Fii la ma taf taf samay doom. Man nag sama règlement de compte laa am ak moom. Waaw, damaa jote ak moom parce que man duma tooñ. Ñii ñëpp seede nañ ma. Fii la jékki saay taf ma, taf samay doom, di ma saaga naan man cagalaa, di ma waxal lu nekk. Man nag sama problème.
Non, yow moom ku la wax loolu dala tooñ. Yow nit ku baax nga.
Ok.
Li fi la génn ne la kaay ma, maa ngi lay jox ma, wax ma kañ ngay ñëw ma jëndal la billet. Nga jël ma si suuf, xamal ma ne ma carrément da nga ma doon tooñ rek. Wax dëgg si Yàlla, jënd nga billet, jënd nga lépp, expliqué ma lépp, yaa ngi comprendre?
Loolu du dara.
Tey bu doon yeneen nit yi genre di nga jéem a xool noo encaissé xaalis boobu noonu, am feneen foo ko def, parce que ñëpp xam nañ ne Europe dafa metti. Man donc man loolu moo tax ma jàpp la, parce que man gis naa ne maam yow nit ku baax nga, te xaalis moom fu mu la fekk fa la lay bàyyi. Taxaw naa si digal laay bi ne la carrément Rox, ñëwal ma jëndal la billet nga ñëw si Waly bi. Wax dëgg si Yàlla, laajoo ma dërëm, dërëmu Mali laajoo ma ko, lépp yaa ko réglé sa bopp. Man si laa xam ne nag wax dëgg si Yàlla, yow moom lu la nit wax moo la tooñ. Ay xaalis moom wala leneen, loolu moom ku la siy jiim dara xamul.
Billaay, yow tam bi nga ko waxee tam respecté nga sa kàddu, yónnee nga ma kii ne ma wax ma ñaata la et tout. Wax dëgg Yàlla, yow tam bu la neexu mënoon ngaa wax ci live bi nga wax leneen, mais man boobu fekk na ma jënd billet, man na 3 semaines jënd naa billet, réservé sama hôtel ak lépp. Mais tam acte bi maa ngi koy rafetlu bu baax. Comprendre nga? Man xaw ma la, man du ma téye nit pour alal, man damay téye nit rek te Yàlla tax, parce que xaalis bi ay këyit la rek, dañuy dee bàyyi ko fi. Mais kii damaa tooñ, kii dama tooñ, doomu xaraam la, dafa hypocrite. Yow nga toog benn xale nekk si ginnaaw naan la laay fal kii, te gis nga dafa am ñoo xamante ne da leen di ciblé. Gis nga man xale boobu bi ma ko fi attaqué, man la fi ciblé, di ma taf, di taf samay doom. Page am boobu dama fa doon taf chaque jour, di taf samay doom. Heure bu xëyee di ma laay fal, laay fal ma fii. Moo xale bi ñu waxante ci suuf, mu daal di koy invité. Bi mu ko ñëwee invité ko, mu paccal rongoñ jooy, ñu jël ma dóor ma ci kaw sénégalais, ñu jàpp ma di ma saaga ci TikTok bi, di ma saaga saaga yoo xamante ne première jàll. Deuxième fois bi ngeen ko ñëwee ngeen waxante ci suuf, mu ñëw nga jël vocal bi teg ko, nga daal di koy invité mu toog, mu paccal rongoñ ba mu jooyee. Sénégalais yi dañoo saaga ndeyam ci commentaire yi ne ko da nga foo, parce que boobu fekk na sénégalais yi di xam vrai visage am, parce que man du ma waxante. Ah kay.
Mais loolu la def, xam la la def Rox. Dafa xam nga après moom moo ma woo woon, mooy bu affaire gi payé passé ne mooy appel à trois bi, moom daf ma woo. Léegi dafa jël appel bi, supprimer appel bi ma woo, dem jël ko envoyé ko Mouhamed. Nee na Mouhamed man maa ko woo, ñu wax 37 minutes. Est-ce que comprendre nga? Léegi nag après man heureusement ba man appel bi ñu maa moom appel bi ma njëkk a wax dama ko capture bi laa jël envoyé ko Mouhamed. Si la Mouhamed xam ne carrément moom moo ma njëkk a woo. Te dafa dem gëmloo Mouhamed ne man maa ko woo, te Yàlla xam na ni ko moom moo ma njëkk a woo.
Duulkat la, mën na jaxase Sénégal.
Dafa bëgg jaxase Sénégal si loolu la.
Dama ne la Sénégal gii mën naa jaxase, moo raw Adji Sarr. Barki Seydina Muhammad, man fii laa ko wax, nit ñi naan ma danga koo bañ. Ñaan fii la ma jël dóor ma ci kaw sénégalais yi, dóor ma ci kaw ñag yi, ñag yi di ma laay fal, di ma saaga Côte d'Ivoire ak Bénin, foo de tourné laa wax ñu taf ma. Kii mën naa jaxase Sénégal ak Ousmane Sonko ak parti beeg, moo raw Adji Sarr. Man nit rek laa xam, man de baaxuma de, waaye ku ma xool ba teg la fa yowi, yow tamit baaxoo. Saytaane la international, duulkat la, jaxasekat la. Man mii maa ko wax, du ma ko supporté, du ma te ba pare du ma ko mës a supporté, parce que ci suuf lay def.
Non si lu leer nga wax.
Daal maa ngi leen di nuyu Roxu, di leen ziyaare bu baax, di leen wax ne leen gis ngeen la ma waxoon fee, moom lay répété. Lii muy def nii, benn nit a ko tax mu koy def ak Fatou Ndiaye, parce que Adamo dafa sonal Fatou Ndiaye. Rox day wax ci Fatou Ndiaye, amul ak problème ak King Saliou ak Wally ni déedéet, parce que ñiy carte xbet gis nañ leen. Sidi Diop ku ne xam ne ne signé na, gis nañ ko. Amul ak problème ak King Saliou ak Wally ni déedéet, parce que ñiy carte xbet gis nañ leen. Sidi Diop ku ne xam ne ne signé na, gis nañ ko tey, démb la signé, barki démb. Pape Diouf ambassadeur la, Boy Niang ambassadeur la, mu leer nañ. Joueurs yi dañuy sol xbet, seen maillot yi ci la nekk, ñëpp li ñuy def ci xbet gis nañ ko. Mu bàyyi ñoo ñëpp ne day taf benn King Saliou parce que day ànd ak Adamo, day taf Wally parce que Wally day way Adamo. Rox li tax mu boole la ci Fatou Ndiaye ko ci moo wax ne ko yow da nga koy affiché, sonal ko guddi, sonal ko bëccëg, te moom day dégganteeg Fatou mu taf la nag, taf say doom. Lii mooy guerre bi lépp, Fatou Ndiaye nekk ci ginnaaw. Dama bëgg mu leer, Fatou Ndiaye koy def loolu yëpp, amul ak problème ak kenn, Fatou Ndiaye lay topp. Léegi nag Rox mii bu amul jàmm, Wally Seck amul jàmm, King Saliou amul jàmm, moom du am jàmm, Fatou Ndiaye du am jàmm, yaayam du am jàmm, Rakkam bu jigéen bi du am jàmm, ndax yaayam moom moo woo Mouhamed ne ko situation bi ni mu demee, ndax gis naa ko mu taf maa asta sunu doom bu ndaw beeg nangam. Maa asta sax dama koo baaloon, mais xam naa dinaa ñëwaat ci moom. Fii moom loo fi defal nit ki rek lu bon ñu fay la ko. Rox su deful dara, dafa yëg def argument am. Argument bi mooy sa jabar ji la nga nekkee ak moom la nga ko defoon, mais pourtant loolu dëgg la, mais loolu dafa laal xol bi. Da nga gis ne mu mer woo Mouhamed nara jooy, xoolal Rox nara jooy yuuxu Mouhamed you strong xam ma xam ne xol bi jóg na. Mais pourtant noonu lay def King Saliou mu metti ko lool, te King dafa am mbokk. Noonu lay def Wally Ballago Seck. Wally Seck dafa am ñu ko bëgg, am ay mbokk. Yow mii noonu la lay def te da nga ami doom. Léegi nag ba nga ko defee nag mu mer yuuxu jaxase foofu. Lii mooy àdduna. Dañ ko doon jàngal ne ko lépp li ngay wax ci nit ki rek, nit ñi xam mën na koo wax lu ko raw te toog ak moom. Àdduna ni la loo bañ kuy def nit ki.
Ba pare xeexam bi ci boppam moom moo foo xeex. Dama ne xeexam bi dafa ànd ak ay manipulateur, parce que moom xeex bi dafa am ñum ci kii, parce que yow moom suy xeex affaire kii léegi loolu lan moo ci yoonu Wally Seck? Yow concertu jàmbur laa wax, ça n'a rien à voir ak tamit wax dëgg Yàlla loolu sax dafa am nag de. Yow nee nga gàtt xaalis ngay xeex, waa léegi loolu lan moo ci yoonu concertu jàmbur? Nga naan concert bi dañuy wàcc ay kaamir rek naan sama concert bi ñëw leen.
Dañuy xam nga lan moo nekk ci loolu?
Da ngay seetaan mënuñu ñëw fii.
Isa xoolal Isa Jaay Rasulullah rek mënu koo tari. Barki Serigne Babacar Sy moom mi koy organiser. Wadduha wala rek mënu koo wax kese.
Naan
benn suura.
Nee na ñëpp la invité, nee na day wàcce kaamir la.
Da ngay seetaan mënuñu ñëw fii.
Wuy ma, parce que dafa soxor, dafa iñaan. Rox naa la wax lu leer de. Serigne Babacar nga gëm maa nga gëm ma, Serigne Babacar du ma ko war ci ay jaaxaan. Lii lépp Fatou Ndiaye nekk ci ginnaaw. Billaahi wallaahi wa taala.
Waaw, xaar mu ñëw yégal sooda mu ndawtal.
Man moom Serigne Babacar seede na Fatou Ndiaye moo koy sant yi yëpp mu di ko def.
nawle dof. Waaw. Man xoolal, gis nga tey jii, xam nga yow moom maag yow comme xaj ak muus, mais tey moom dama lay jox dëgg. Xam nga la moo tax ma jox la dëgg? Yow ba nga leen attaqué moom ci la bàyyi lépp, yow nga nekk yow cible am. Loolu man mii man maa ko njëkk a dund.
Merci beaucoup.
Man maa ko njëkk a dund côté boobu moom dama la cee jox raison, parce que gis nga man mii ba ma ko fi attaqué ci la ma yolaasi, bu xëyee taf ma, bu xëyee taf sama doom yi, bu xëyee taf ma di ma saaga naan j'ai appelé les Allemands, on va dire on va récupérer tes enfants, di ma defal ay vidéo.
Defoo ko dara de.
Ay vidéo te man xaw ma ko, barke yonent bi moom moo ma tooñ.
Te moom dafa xamul ne man de man laay wax, man sama guerre ak Fatou Ndiaye ak Mame Bousso saa yu ma ko sentir la ñooñu xaw ma kan de, mais tant que maa ngi dund saa yu ma gisee ñu def loo xam ne waruñu koo def dinañ ci wax. Rox tamit noonu fii kenn soxalu fi.
May ma tuuti boos ci loo nekk nag naa demoon.
Waaw, ndaw talal sooda.
Ci loo nekk.
Waaw, sama naw la.
Dama faa ndaw tal King Saliou damay nuyoo, Adama dama leen nuyoo, fay leen ma lan la.
Waaw, fay nañ yaa ngi jàmm.
Waaw.
Waaw.
Ñëpp fay nañ la.
Xaw ma yelaa, xaw ma yoloo, xam nga lan la nag yow mi nag xam nga lan la. Yelaa xam nga lan la wéru ma, mais xam nga lan la yaa ngi bëgg a lëjal. Yow li ngay bëgg a xeex nii boo ci mënoon dara Sénégal njaay kenn waxatu ko.
Waaw.
Fii ku bëgg a yàqu ci si bat yàqu nga bu yàgg ba loolu Wally Seck gàttam newu ci, gàttu la Rox newu ci, keneen ak keneen ak keneen ku yàqu yaa xam. Fii ku ci nekk yaa nga sa conscience tranquille, bu ñu la dugalee ci ay tuuxu duna kooku seen saram nday la, ñun suñu yoon newu ci. Yaa ngay dégg, may ñu jàmm. Yaa ñuy bëgg a sonal ak nag sa wax Wally Seck, Wally Seck bëgg nga siiw. Bu fekkee da nga bëgg ay abonné yu bari, mais tojal sa saram nday nga dem tëj ko ca xaj. Ma ñu ñun nooy yàllaa ku lij la nga mel ni bun fokkin, may ñu nooy, may ñu ñun nooy, sonn nañ coo trop nga mel ni malformation saram nday
Waaw.
Nuyu naa leen.
Daf sa dawtal am na waaye.
King bu Adamo nuyu naa la Rox.
Boo ñëwee ndaw Waaw.
Yow Rox sànq ba léegi da nga koy rafetal di naan bee nuñ koy waxatee boon bu weex bi la doon jaay. Bu weex bi la doon jaay. Am waa jaay bu weex ba pare tey le cinq loolam ay xaritam yoo xamante ne dañ koo jàppale ba fi mu nekkoon côté buur laa ren boye fi mu nekkoon moom.
Yow pare nga nekk yow
xam nga waale ñu tëj noonu 5 ans, ñu tëj leen 5 ans de prison. Moom dooméraam boobu moom moo def liggéey bi, moom yelaas moom moo ko def ba pare doomeraam di daal di daw dem fee. Lin.
Lin dafa tuxu, wax na dëgg, lu wax dëgg la.
Waaw, dafa tuxu. Wala te Rox li mu wax ci dóor bi dafa Dafa dóor jabaram ba mu def hémorragie, moom doomeeraam bi. Mu nekk lu tax bañ ko tuddalee rek muy say.
lépp lu amul
Moo yor Zeyna de, doom ji jigéen ji moo ko yore de, nekkul ak yaayam.
Moom moo ko yor ba pare jàpp ko, moo ko yor ba pare jàpp ko ne di ko maltraité.
ba pare Livré katu pizza la. Livré katu pizza la, day livré.
Dama yaakaar na sax danaa dem ba di ko tëddee ndax amul jal, amul dara, day wër di duul rek.
Loolaa si di doomeeraam muy duul. Dinañ Sa ndey, xam nga làngaloon nañ la fi ñu bàyyi la, waaye dinañ la dekkalaat.
Dama ne la.
Doomu Saram ndeyam bi.
Dama ne la. Xoolal, moom sax jërul di wax wax ju bëri. Fa muy metti ñi ko yebal ñooñu la ñuy xëy di toj seen dafa ndey. Lii mooy wax ji, maanaam wax ji jërul sonn de. Ñooñu instant bi bu ma la waxoon li ñuy dund, ñu ngi woo ku ne rox ku ne, ñu ngi koy woo ku ne.
Da faalew ma leen.
Li ñuy dund jamono jii ak a metti.
Allo. Waaw.
Ñi ngi yor seen téléphone di woote rek, ku ne ñu ngi koy woo.
Yow Rox, yow.
Waa la.
Yow Rox, xam nga ne sama xol bi dafa sedd tey. Xam nga ne sama xol bi dafa sedd tey. Daa di koy ñamal ni ko dóorkatu jigéen nga, dangaa dóor sa jabar ba muy nàcc. Sama xol bi ni mu sedde, doomeeram gi danga koo fay borom. Tey la ma commentaire lu ma daawul def laa daan def man tey dama barke al yelaasi rek laa jëppi.
Doomu xaraam la.
Yelaasi bari na wax, Yelaasi bëgg na buzz, topp na Wally Seck ngang ko ni di ko xool, daf maa menacé, dinaa la capturer li ma menacé. Dina ma lil nga dëkk ma dëkk lil woo ma fu la
Bu la gisoon laa baroon, laa baroon muy ma laa baroon.
Waaw.
Bu la gisoon nii léegi léegi nga wax ñaari baat ci Fatou Ndiaye, barki Serigne Babacar Sy, buñ ci tegee 2 jours dana la dof.
Kan mooy Fatou Ndiaye?
Mooy dof yi rek yi dëkk Touba, kaw kaw yi. Boo waxoon ci ñoom léegi léegi mooy ki sawaay tuddee acaki. Boo waxoon ci acaki de, xoolal, billaahi bu ngoonee mu taf la, barki Yàlla.
Man na ma taf, man bu ma tafee lil la dëkk ma dëkk lil, barke Seydina Muhammad. Xam nga keroog mi ngi doon live ci Carrefour, ma bind ko ni ko fii du Carrefour Gambetta, mu ne ma si si mooy boobu temps defaguma sama beneen profil bi la borne yaay baayam laa ko defoon. Mu ne ma si si maa ngi ci Carrefour Gambetta bi, maa ko xam-xam fu mu dëkk, ndax am na benn jour mu def photo fi mu dëkk ci benn ci profil am bi. Ma rombee seen koñ mu gis, ma gis ni fii la dëkk. Dof bi dina jàpp ko, man la yónnee message di ma menacé naa ma ay wax ma foo dëkk fu ñu daje fa. Dof bi dina jàpp ko, xoolal donc tey da nga koo téegal li nga ko wax nii. Non, sama xol bi ni mu ci seddee, barke Seydina Muhammad. Lii rek mooy tam nag, dañoo bëgg luñ tam. Lii mooy tam.
Li muy wax lépp amul sens. Billaay, yii muy xeex ni yëpp am na lu ko gën a kii, violence aux femmes. Waaw.
Waay kii doomeeram la waay. Topp ci Ngànk ko rek.
Violence aux femmes.
Waaye léegi xbet Adamo xaaral, Adamo xaaral, moom xbet bi muy Adamo xaaral, xbet bi muy xeex, Adamo xaaral même tuuti, xbet bi muy xeex du kii ñaa moom mooy kii bi moom lañ ko, moom mooy sponsor numéro 1 la tudd, xam na lañ ko tudde Boy Ñaa, Boy Ñaa la. Léegi Pape Diouf day liggéey ak waa xbet. Ñan ñoo yor joué gi Sénégal du Lonase. Moo tax ma bindal ko ci ay commentaire am ni ko xoolal, man France laa nekk, ci tabac yi laay dugg, xoolal damay jouer euro million mardi, damay jouer carte xoos, damay jouer PMI, damay jouer loto, damay jouer euro million vendredi. Sa xol bi teegal ndayam te loo ci mën dara. Gis nga Yàlla si moomul nit ñi. Lii may wax ji man sax bu maa ngi déglu bu ma sax di dugg ci ay live di saaga, mais Yàlla dafa soof. Kee laa bañ na bàyyi waay.
Rox.
Waa.
Rox.
Waa.
Pour nga comprendre ne moom xeex xbet taxu koo jóg rek. Dama lay wax ay Wala déglu ma, ay signe laa leen di wax, te signe yi may wax nii, képp ku ko déglu di nga xam ne lii argument la, du ay waxu kese wala yu nu inventé.
dëgg la.
Sunu bet Sénégal moo ko moom, sunu bet. Lonase Sénégal moo ko moom. PMI Sénégal moo ko moom. Ñett yi yëpp Sénégal ñoo ko moom, te Sénégal yi moo leen autorisé, may autorisation naar bi, parce que impôt xaalis bu bëri la ñuy fay pour suñu doomu réew yi mën a carte xaalis. Te RTS da ngay gis bu dawalee tuuti journal dañ naan PMI bi jàpp nañ lii jour bi nangam nangam, muy daw ci RTS normal. Boy Niang, Boy Niang mooy ambassadeur u Xbet. Barki démb la Sidi Diop signé ak 22 bet. Pape Diouf ambassadeur la Xbet. Ñooñu ñëpp gouvernement bi xeexu ko, xeexul ñi autorisé maanaam Xbet pour mu am licence biir Sénégal, nekk fa di fay impôt, suñu doomu réew yi di carte, mu autorisé leen ñoom gouvernement Sénégal pour ñu fay carte, mu bàyyi ñooñu ñëpp daan ne damay dem ci Adamo parce que day tudd King Saliou, damay dem ci Wally parce que day way King Saliou, damay ñëw ci Rox. Rox soo boole wu ci mais yow dala cee boole, yow defoo dara. Léegi nag damay wax ne dama leen a bëgg a waxal ne leen xeexul Xbet, day xeex ak Wally Seck parce que Adamo la amal problème, ndax Adamo day attaqué Fatou Ndiaye ak famille.
Loolu nag moo dul yoon.
Attaqué King Saliou parce que King Saliou xaritu Adamo la, te Adamo day attaqué Fatou Ndiaye ak famille, day xeex Rox parce que Rox dafa taf Fatou Ndiaye ak Mame Bousso ak ñeneen ñi wax ci ñoom. Lii lay xeex. Ñun ñooy ay sibilam, amul keneen, amul keneen de.
Dëgg la de.
Amul keneen.
Man
Fatou Ndiaye tax mu di ko def. Man dama bëgg mu leer, ñu xam ne li may wax dëgg la. Nii la kaa bi
Non, loolu moom dëgg la moom. Loolu
Man kay yëfi yenewul maanaa. Rox, Adamo wax na dëgg, yëfi yenewul maanaa parce que moom munoo ni Pape Diouf mu nga ca xbet ba, Boy Niang nekk ca xbet ba, Lonase nekk Sénégal, nekk Sénégal.
Taful ñooñu de. Moom de Wally Seck rek lay taf.
Wally Seck ngay taf ba ci boole Thione Seck, dañuy téegal ndayam ba mu dugg reporter.
Ndax keroog am na ku fa yéeg de, am na ku fa yéeg di wax saaga saaga yu ñaaw.
Jinne Jàpp ko pantongalu ko, dañ koy noq ba mu day.
Ma naan Keroog am na ku fa yéeg naan damay sulli ay bàmmeel waxu saaga lool kay bu sax laa xalaatuma cee jaar.
Lan la mooy problème bi?
Ci laa xamee ne kii ku bon la muy reetaan.
Dafa bon. Léegi Thione Seck bi mu ci boole
Ci laa xamee ne kii vrai doomu xaraam la muy reetaan. Man kay man maa
Doomaraam la rek. Bu ci boolee Thione Seck léegi carte gi jeex, dañuy téegal nday ba mu xool benn place doomaraam.
Nu mu tuddati Rox?
Waaw.
Rox.
Ah.
Rox, waaw, Adamo, Adamo.
Jëru sa di focus ci bëri bi moom. Yow daal del focus ci acca ki ak fëgg la rek, ndax ñoom wuyu ma temps yi li ni daj temps yi. Xoolal fajar teel lan woo Mouhamed, fajar la yaay ji woote, Mouhamed woo ma fajar. Li ni daj temps yi ñi ngi bëgg a dee.